Nga répété benn yoon. Mais man 2 fan ñett damay sol sama daal dem seeti artiste bi, parce que ñoom dañ ma jàppee comme mag di leen buñ bokkal ndey ak baay. 2 fan ñett dama leen di woo, kenn ku si ne woo la téléphone, si lan nga ne, yaa ngi ci jàmm wala déet. Soo amee safaan ma wax ko waa artiste ñu ñëpp, ñu dajaloo, ñu ñëpp sol suñu dàll ñëw seet si la. Soo feebaree tamit noonu, soo amee xew noonu. Référence daal famille la, famille la dëgg Yàlla, parce que dama ko taxawal pour ñu nekk famille, bokk ndey bokk baay, ñun ñëpp benn lañ, waaw.
Jërëjëf Thier, loolu am na solo trop. Kon mu mel daal moom mi ngi travailler si xale yi bu baax a baax, di defaraat seen i jikko, waaye den jàngal tamit lan mooy théâtre. Loolu am na solo, waaye ñu bëgg a xam théâtre u démb ak théâtre u tey CV2 bokkut. Bu njëkk théâtre u démb ku nekk mën na ko seetaan, da nga ko daan seetaan mel ni kii dañuy waxal yow di la joxar bi. Mais théâtre u tey bëri na ñu koy suyee ñoo xam sax duñ bokk ak seen wayjur di ko seetaan ngir doy waar gu mu doy waar. Loolu tamit lan nga ciy wax? Te pourtant boo xool dañ naa formation tey moo gën bu démb. Magi démb dañ daan toog rek daal di tourner sans autant que ñuy def ay formation yooyu. Mu bëgg a xam lan mooy problème bi daal jamono ji, loolu lan moo ko indi?
Moom laa lay wax sànq, dama la jukki yi mooy yàqu jamono jii ñu nekk nii. Parce que soo xoolee théâtre démb yi, soo si xoolee suñu papa yi fi nekkoon, amuñu dara si aar, amuñu dara. Jamono jii la nit ñi commencé am as tuut, mais dañ ko salteel, dañ koy yàq. Matar, Matar, kenn mënut a toog ak sa papa wala sa yaay di seetaan téléfilm, mënul nekk, parce que ñaawteef yi ñu siy def téléfilm bi, suñu demee bay fóonante bay raayante, loolu mu yeeyo tatoo. Dañuy waxante dëgg. Fóon ak raayante pour lan? Pour lan? C'est que li problème mooy dañoo bàyyi suñu réew dem jéggaani réewu jàmbur di roy ay tubaab. Dañuy roy tubaab yi te loolu teguñu ko fenn. Théâtre bi dañoo war a nekk fii suñu réew mi Sénégal, ñu xool lu Sénégal di méngoo ñu def ko, parce que fii ay kilifa diine rek ñoo fi tëdd, ñoo fi yeewoo. Ñu xool si ñoon fii dara waru fi ñaaw. Mais ñun artistes yi dañ ko ñaawal, ñun artistes yi dañ ko ñaawal, mais du ñëpp nag, parce que dëgg Yàlla am na ñoo xamante ne moom macha Allah duñ def lu ñaaw si théâtre, duñ ko si def, duñ ko si def, waaw.
Jërëjëf Thier, rafet na trop, mettre en scène référence bu bon. Kon bu ko defee sun technicien da nga nu yóbbu rési rek, bu ko defee ñu jëlee ay élément, ndax du ñàkk ñoo xam si ni am na lu na jot a xam si Thier ñu wax ko ci moom. Kon bu ko defee Modou Kane da nga nu yóbbu rek rési, bu ko defee ñu daal di jëlee ay élément te ñëw incha Allah rabbi. Ah, jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur GR Info TV, tey ji ñëw si kër Sonia. Boo gisee xam ni référence lay liggéeyee. Kan mooy mettre en scène am? Thier. Ndeysaan ñu seetsoon ko ngir ay kàddu yu témoignage, waaye ngir ay kàddu yu seere yoo xam si nii dana ko seere si mettre en scène am bi muy Thier. Kon Sonia, ñu ngi lay nuyu di la ziare. GR Info TV bi mu defee déplacement ak dérangement ñëw ba sa kër fekk la fi ngir laaj la sa mettre en scène bi, lan nga xam si moom ak yan qualité moo nekk ci moom.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziar tamit, di leen ndokkeel ci li ngeen xamante ne moom ngeen def. Waaw, di gërëm nag waa télé bi bu baax a baax a baax. Ah, Thier tamit dafa nekk koo xamante ne nit ku ñàkk ki ñaan la. Man mën naa ne bu ma ko xamee yàggul. Mais yaakaar naa ni te am nañ yaakaar goo xamante ne moom mooy suñu metteur en scène. Du dëgg? Waaw, nit ku ñàkk ki ñaan la, amul problème. Amul problème benn yoon. Waaw, xam nga rek yaa ma gën a xam man ma ba ma xamanteeg moom yàggul. Waaye wan na ma jikko yoo xamante ne te wan na ma qualité boo xamante ne man dinaa mën a nekk ak moom. Waaw, ndax njiit dafa yombut. Yombul. Boo jiitoo di nga gis lu nekk, di nga dégg lu nekk. Mais Yàlla may na ko kii boo xamante ne mu mën a nekk ak ay élément am. Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf, loolu leer na, am na solo trop. Ñu bëgg a xam tamit lan moo la dugal ci théâtre.
Waaw, théâtre dafa nekk loo xamante ne bëgg-bëgg la. Ndax métier boobu noble la. Si boo ko bëggee. Ndax théâtre boo ci duggee lu nekk mën na la cee fekk. Ak noo ko bëggee tamit. Noo ko bëggee dundee ak noo ko bëggee kiiwee. Waaw, théâtre tamit métier bu noble la, métier bu neex la, wax dëgg Yàlla, te dafay dindi nit ñi. Am na ñoo xamante ne dañuy réer. Te théâtre rek moo leen mën a dindi. Waaw, ku ci nekk nag li nga ci bëgg, boo ko faytee te ànd ceeg jom ak fula, Yàlla dala koy defal. Waaye bu fekkee ne loo xamante ne kàddu caaxaan moo la ci dugal, Danga koy am ba mu bari, ndax moom noonu la dikkee. Loo ci bëggee rek danga koy am, mais tamit Yàlla defal nañu tamit ñun ñu jël ko rek bëgg ko. Waaw, ñu ngi ñaan nag lépp luñ ci bëgg tamit ak lépp luñ ciy séentu, Yàlla defal ñu ko. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, ñu koy ñaanal, di leen ziar tamit.
Jërëjëf, kon kàddu yi leer na nañ. Kon ku sedd kàddu yi sedd yaay noonu. Kon du tax ñu toog, dañuy xuus demaat ba beneen kër artiste, ndax tey nee naa leen Thier moo aaye. Waaw, xam naa dañuy daal dem, sama jinne caméraman daf may topp, Modou Kane moom nee naa leen lum caméra wu rek baaxul, lum cadré wu rek naay sut. Kon taw feexe tey sira. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki téléspectateur GR Info TV. Tey jii ñëw nañ fii nga xam si ni moo di si kër Lémo Ndiaye, ndeysaan di artiste bu ràññeeku moom. Ndeysaan boo gisee rek xam ni kii moom macha Allah jàmm mu ngi ci moom, Yàlla na ko jàmm gën a sonal. Lémo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare. Mel ni GR Info TV ñëw na fekk si la fi nga xam moo di sa biir kër, fas yéene am ak yow ay laaj ak i tontu yu gàtt rek ci Thier mi nga xamante si nii jamono ji moom lañ dalal si télé bu mag bi nga xam si nii nee naa leen loo fi gisul rek jàppal ni loolu wérutu. Ñu bëgg a xam yan kàddu yu seede ngay seede ci sa mettre en scène boobu, ndax xam na ne yaa ngi troupe bu référence dafa def lu yéeme. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lan lay wax?
Maaleykum salaam. DJ, maa ngi lay fay bu baax a baax. Di kontaane ci ñëw bi ngeen ñëw fii, kontaan naa bu baax a baax. Vraiment laaj nga ma ci koo xamante ne tamit ku neex a wax la. Mu nekk nit koo xamante ne mën naa ne gaynde la. Ndax man soo ma xoolee rek xam ne man gaynde laa, mënu ma nekk gaynde, mais Thier der la. Ci gayndeem nag lépp mi ngi ci liggéeyam. Comme ça ku baax la. Mais Thier ku ko fekk fu muy tourné da nga xam ne kii gaynde pire la. Mais bu tourné jeexee day kaf di ree. Li olof naan teral sa ndey bu dee joxe barke kenn du la yërëm. Thier kenn du ko yërëm, day sonn rek, day jéng rek, mais du daanu.
Ndeysaan.
Ndax nag yaayam mère Say da ko gërëm, da koo ñaanal. Te maa fekkee la pëli sa bëgg te man mi maa fekkee. Nekk nit ku baax vraiment.
Jërëjëf Lémo Ndiaye, loolu am na solo loolu rek doy na sëkk comme seede, mais du doy ndax dañ ni dañ yokk cere dolli ñeex yokk si xar mi karaw delloo gileem gi gànnaar, loolu dañ koy daal di def ba mu baax. Kon nee naa la Lémo, bëgg na nga wax nu lan moo la dugal ci aar bi, ndax aar jamono jii fii nga ci toll nii macha Allah bëri na paccaxoo, bëri na ay affaire. Ñu bëgg a xam yow lan moo la dugal ci aar ak yow ban position nga ci bëgg a taxawee.
Xaw ma sax, ndax Yàlla dafa def man dama judd ci aar. Dama judd fekk sama mag Sadio Ndiaye nekk gaynde. Gaynde dem ba Serigne Mansour ñaanal ko ne ko avec Sadio jusqu'à la mort. Comprends nga?
Wax ko ci wolof.
Avec Sadio ba ñuy dee yow Sadio rek. Maanaam Sadio rek la ñuy dégg. Serigne Mansour si moo ko ñaanal loolu.
Alhamdulilah.
Kon ñun bu ñu juddoo nekk maanaam aar dafa nekk ci ñun, mais nit ñi sax ñoo ma ko forcé. Nan ma del def aar ndax yow da nga neex, ndax yow foo toog kenn du ñépp. Samay xarit ñoom ndayam ak affaire yooyu noonu. Moo tax may jàppise ba pare tamit ma gis groupe référence fulla gi, tey bi, booloo bi ak qualité bi. Thier daf ñuy soññ ba heure julli daf ñu ngi koy soññ. Thier ci moom laa ko gisee. Daf lay topp, répétition day jeex mu topp la ba sa kër. Laaj la ndax egg nga. Kenn ku ci nekk ñi ci am yaay mi ngi leen di woo, di leen nemmeeku, di leen lijjanti. Waaw, safoo leen daal. Jox ñu cër nag ba mu mat. Taxawoo ñu place su baay. Thier ku mënta nekk moom rek yaa sikk. Dama leen koy wax. Léeg-léeg mu yéeg tax nga jàkkaarloog Thier gis gaynde pire. Mais liggéey la rek, après bu jeexee tamit day wàccaat. Man moom vraiment instant bi fasante naa moom kóllëre. Te Yàlla nañu Yàlla sàmm ñun ñëpp. Làq ñu fi yàq yeggul. Loolu ma dugal ci aar.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokki téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel, lii lañ leen jëlee doon kër sama Lémo Ndiaye. Ah Lémo ndeysaan, ku ne ku ko xam xam Thier, ku xam Thier xam ko, ndax boo gisul Thier sax mën nga koo seeti seen kër te xam ne boo demee di nga ko fa fekk. Macha Allah, moom moo yaatu yaatal, ndax nee naa leen artiste référence yëpp for naa si weyu bëy ñu ni fa la ni fréquenté bañ na ba dimanche parfois dañuy àndandoo dem ci ndox mi sangu ji ñëw def seen ataay yëpp. Kon bu ko defee dañuy daal di demaat rek ba beneen yoon.
Di kontaane waa référence yëpp. Merci beaucoup, peace and love.
Ok, merci.
Merci, kontaan naa.
Ciao. Waaw, jërëjëf Thier, macha Allah am na solo trop. Kon dañu gën a xuus daal di ñëwaat ci deuxième partie bi, ndax mel na ni fi mu toll nii macha Allah yaram tàng na. Gis ngeen kàddu yu seede yi am na solo trop, mel ni ñooñu moom macha Allah am na lu ñu jot a xam ci Thier, ndax ay élément am lan wax nañ wax ju rafet macha Allah. Kon dañuy ñëwaat bu baax a baax ci Thier, ban année la taxawal troupe théâtrale référence?
Waaw, référence nag 2016, 2016 su ma juumul, 2016 le 6 février. Waaw, la référence taxaw le 6 février. Waaw, ma àndoon ko ay xale yu ndaw nag, xale yu ndaw, xale yoo xamante ne ay 14 ans, 13 ans, 15 ans, booy laa ko àndaloon doon si nekk ak ñoom ba tey référence toll fii ay magam jëmm nekk si. Ndax parce que dëgg Yàlla gis na ni buun Thier mu ngi fi nekk ak ay xale yoo xamante ni dëgg Yàlla teg leen si yoon. Di nemmeeku seen waajur yi, di waxtaan ak seen waajur yi. Loolu moo waral tey genn wàll gi nekk buun gi yëpp Daw fekk si ma. Waaw, parce que suñu yaay yi ñoo ngi fi, suñu yaay Amina Sono, suñu yaay Mère Khady, suñu yaay Tane Fatou Mbengue, ñoom bàjjan, ñoom ñëpp suñuy yaay lañ. Tey suñu gisoon Thier def lu bon si théâtre bi nii, xool duñ fa sax teg seen tànk. Dañoo yor seen njaboot. Mais rawatina sama yaay Amina Sono dafa bàyyi yitteem yëpp, salon la yor. Bàyyi yitteem yëpp ñëw fekk suñu si théâtre bi, di ànd ak ñun.
Jërëjëf Thier, loolu am na solo. Ñu bëgg a xam tamit Thier, ndorteel sos troupe bu théâtre metti na mettiwut? Metti na mettiwut, ndax li tax metti na mooy bala ngay former xale yi ba nu mel ni nga bëgg, coono bi nga ciy daj, da nga daan fayeeku ngir jàngal leen théâtre wala da nga ko defoon rek ngir bëgg a des ci ñoom éducation bu baax?
Waaw, metti na dëgg Yàlla, parce que too xoolee àdduna moom dara yombul. Waaw, metti na trop, mais sant Yàlla rek, parce que dëgg Yàlla ba ma nekkee xale yi moom déggal nañ ma. Waaw, fayeku nag amu si woon, dama doon jàppale rek. Waaw, ba jamono ji ma nekk ak yéen, amul artiste bu ma siy dajal di sëgg. Waaw, ndax dëgg Yàlla kenn ku si ne dama la teg fi sa waajur teg, ma teg la fa, waaw.
Jërëjëf Thier, loolu leer na. Mais ñu bëgg a xam jamono yi nga formé xale yi ba nga xam ne gis nga ni ñi moom aar ñi ngi seen jëmm yi, def nga ko ci ñoom. Jamono boobu noonu xale ñi ngi continuer di nekk ci yow, wala yow da nga leen tàggat ban mel ni nga war a mel nga yóbbu leen ci yeneen télé yu mag yi, wala tamit extra extra? Ñun toll tamit bëgg na nga indi ñu si ay leeral, wala tamit booy ba nga ni ñi ngi si troupe bi daal di ànd ak yow di liggéey théâtre.
Waaw, am na ñu fi ne, am na ñoo xamante ne dëgg Yàlla borom kër moo leen fi jëlee. Waaw, am na ñoo xam ne ñam bàjjan dëgg Yàlla fu ñuy sëy dafa sori. Am na ñuy sëy ba dëkk ba. Dëgg Yàlla ñooñ moom mënatuñu ñëw fii di Ndakaar gi, xam nga du fi kii. Bon, am na ñoo xamante ne nag Yàlla def na ñoom it nekkutuñ fi. Mais dëgg Yàlla ñoom xamaa na bon, comme li ñuy wax rek, aar bi moom, soo si nekkee, bon, nga nekk si benn bërëb, ñaan nga Yàlla tamit di gën a kawe. Dëgg Yàlla loolu te dama siy sant Yàlla. Parce que bari na samay artistes yoo xamante ni ñoo ngi si am nañ image daal laay mën a wax, même su leen àdduna bi déggul tamit, ñoo ngi leen di dégg as tuut. Kon loolu tamit dama siy sant Yàlla bu baax. Mais ñoom ku ma si dajal dina ma jox cër bi moom, parce que dina xam ne dëgg Yàlla lii ñu nekk nii Thier ginnaaw Yàlla Thier moo tax. Waaw, dama koy sante Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Thier, loolu am na solo trop. Ñu bëgg a xam tamit dëgg-dëgg Thier naka la nekk si ref fii nii, nu mu tuddati, Boune Fourné Jàmbar ak moroomi artiste am, ndax yow mooy yaakaar naa benn troupe bi rek nekku fi de, ah am na yeneen dëkkandoom yoo xam ñu ngi fi nekk di dund aar. Nan lay jëflante ak ñoom? Yéen a ngi yaatal aar bi fii wala kenn ku ne dafa yem ruqam rek di liggéey liggéeyam?
Waaw, kenn ku nekk nag dëgg Yàlla dafa yem ruqam. Am na nag ñu fi taxawal troupe, du ma ko tudd. Mais troupe boobu ñu taxawal ne si référence la soqee ko. Matar, parce que ba may taxawal troupe fii buun, benn troupe amu fi. Kenn xalaatu fi sax di wax waxi théâtre fii. Mais ñooñu tamit damay sant Yàlla, comme li may wax rek. Ñooñu tamit référence moo tax seen troupe boobu judd. Ndax si man mii lañ nekkoon, peut-être tamit ba demee ba gis yi xam nga am nañ fu ñu toll, man bon ñu ber seen yëfu bopp. Waaw, rafetoon na nag dëgg Yàlla ñu toog ak man, waxtaan ak man ni Thier dañoo bëgg a def léeg-léeg comme man fi ma jaar ba sama metteur en scène ber ma, man dañ ma bett te bu ma tëb rek ber sama yëfu bopp. Mais nag teewul ni saa su nekk man damay ñëw seen bërëb boobu ñuy liggéeyee, nemmeeku leen. Parce que xam naa ñun ñëpp benn lañ te ñëpp buun lañ dëkk. Waaw, kon daal waaw.
Jërëjëf Thier, kon loolu am na solo trop. Ñu bëgg a xam tamit encore Thier ñaata cassette la génne ci théâtre. Moom génn na wala génneegut, wala jamono ji mi ngi ci ay projet? Ndax for naa ci weyu nag ñu ni Thier mi ngi ci ay projet yu garaaw a garaaw a garaaw, te loolu bëgg naa nga indi lu ci ay leeral, ndax àdduna war nañ laa seetaan, àdduna war nañ la dégg, ndax lu nekk ci ruq bi rek bu yàggee da nga war a sa bopp, àdduna xam la, àdduna gis la.
Waaw.
Waaw, ñaata nga génne?
Waaw, sëñ Matar, Docteur Canapé laa njëkk a génne. Docteur Canapé. Dëgg Yàlla tamit comme ni wax, di si sant Yàlla bu baax. Dëgg Yàlla di si sant tamit waa référence gépp. Waaw, ndax mën naa wax ni boobu mooy sama première série. Waaw, Docteur Canapé. Bon, beneen bi ma taxawalaat mooy 5 ans de prison. Waaw, dëgg Yàlla ñoo ngi siy liggéey si jamono ji. Di wax waa àdduna, waa Sénégal ñu xaar ko.
5 ans de prison.
5 ans de prison. Waaw.
Docteur Canapé boobu génn naa, loolu am na solo. Boobu ban année la génn tamit, bëgg nañ ko xam.
Waaw, boobu 2020. 2020. 2020 yaakaar, waaw, 2020, 2020. 2020.
Ci la génn.
2020 la génn, waaw.
Baax na, waaw. Kon mu mel ni 2020 la Docteur Canapé génn. Xam naa temps bi moo nu ko dul may, mais kon di nu gën a leer lan mooy Docteur Canapé, ndax tuuti daal yéeme na si man trop trop. Waaye 5 ans de prison moom faaw nga ñamal ma ci tuuti, ndax 5 ans de prison tuutut ak nit ki tamit lan la war a mën a def ba nga tudd ba tëdd 5 ans de prison, ndax daa mel ni loolu la de, ah, ndax man maa ngi laajte naa say information. Waaw, 5 ans de prison tamit bëgg naan nga ñamal nu si tuuti daal pour àddina xam ni daal yaa ngi liggéey.
Waaw Matar, 5 ans de prison bi nag, bon, xam nga rek da ngay waaru, du pam comme fi télé lañ ne dëgg yàlla du ta pareegul. Parce que tamit du ma si mën a xuus tamit. Dëgg, mais en tout cas daal 5 ans de prison la ko waa àdduna bi xaar. Parce que soo gisee bëgguma si xuus mooy dëgg yàlla, comme ni ñuy wax rek, Matar, 5 ans de prison bi tagguma suñu bopp. Tagguma sama bopp laay wax. Bari na ñoo xamante ni fii ay metteur en scène la. Suñ sañoon ñoom 5 ans de prison bi nekk seen i loxo. Suñ sañoon 5 ans de prison bi nekk seen i loxo. Ndax bari na metteur en scène yoo xamante ni fii la ñuy rootsee. Fii la ñuy rootsee.
Si yow de, ah.
Si man mii la ñuy rootsee.
Ah, kon Thier garaaw nga, ah.
Non, du cadre garaaw li may wax ni am na ñu bari ñu ko xam si sa ñaa. Artiste comédien bu mag la, metteur en scène la, Cissé Niang. Def na si man 2 ans. 2 ans yu def si man yëpp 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 yëpp, 5 ans de prison bi moo ko fa tax a toog. Ma ko siy nettali lu bari, mu sës ak ma ni ma cee damay ànd liggéey ak yow, nekk na daf may nax. Wallaahi billaahi wallaahi, barke Serigne Saliou. Mu ni cee damay ànd ak yow liggéey ak yow, nekk daf may nax. Parce que moom lu ko gënoon a rey mooy dafa amoon benn producteur bu mag, du ma tudd turam. Producteur bu da ko bëggoon a financer xaalis yu weex tàll. Man ak moom ñoo fa àndoon. Waa ji bëgg ko financer xaalis yu weex tàll, mu wàññeeku waat ne bëgg ma suufu. Te waa jooju jukkoy tubaab la yor. Mu ni comme noonu la demee, bàyyi naa liggéey bi. Si sa ñaan nag si lay rey boppam, rey boppam ba sàcc sama def ko di ko def 20 ans de prison. 20 ans de prison bi ngay dégg ni 5 ans de prison la soqee ko. Mais ma taxul tamit ma yàq sama 5 ans de prison. Dama ko gën a liggéeyaat, ma xam ne lii nii yàlla moo ma ko jox, te kon dama koy liggéeyaat. Dama koy liggéeyaat. Sëñ Matar, bari na fi metteur en scène yu bari yoo xamante billaahi wallaahi amatuñu esprit boo xamante ni xel moo xamante ni dinañ toog di bind. Amatuñu xel moo dañuy dem xooli xale boo xamante ni xam nga lépp théâtre moo ko ñor, day toog di xalaat di bind, ñëw di ko jege di ko nax. Dafay bari fii.
Kon daal 5 ans de prison, su ma jumul, jur na 20 ans de prison.
Jur na 20
Ba tey teewul mi ngi nekk 5 ans de prison ba tey. Kon 5 ans de prison riis na trop.
Dëggal lu ma la.
Macha Allah.
Bari na metteur en scène ñu ko xam. Bari na si man la ñuy rootsee.
Loolu am na solo. Xam naa nag dañu gën a xuusaat bu baax si li nga xam tamit xew na jamono ji, nga xam yenn si ay metteur en scène yoo xam si ni dañuy gis ko taaru, macha Allah, ba mel ni daal tubaarkàlla, ñenn ñi daal ni ma la ko mën a waxee, dañ lay bëgg a nax parfois, naa da ngay dikk ma defal la casting, da nga may seet si, et cetera et cetera. Est-ce que loolu tamit si aar la bokk? Ndax damay dégg ne xale yu bëri ñu ngi leen siy nax si jamono ji, te ku la xool xam ne yow macha Allah am nga si expérience. Loolu tamit lan ngay lancer message pour ñi nga xamante tamit dañuy dund loolu quoi, ñi nga xam ni dundalun aar dañ koy dundee.
Moom laa lay wax, dama ne la, wax naa ko sama biir wax, dama ne la bari na metteur en scène yoo xam ne ñoo yàq aar bi, ñoo ko salteel. Matar, dañ siy boole lu si bokkul. Bari na metteur en scène yoo xamante suñu génnee mënuñu gis jigéen ni ko jigéen bi du xalaatu leen a bëgg. Fi ñuy profité mooy bind naa sama scénario ba mu baax, daje na ak benn xale bu jigéen bu rafet, ni ko kaay yow laay teg si kaw pour xale bu jigéen boobu bëgg ko. Loolu yàq na aar bi, loolu bokkul si aar.
Bokku si.
Bokku si. Bokkul si aar. Man de dëgg yàlla Matar, su la neexee demal sa ak artiste référence gi yëpp, man sama wax sama baat si kaw, man dama naqari deret, dama xam sama bopp. Demal si artiste référence gi yëpp, ku si nekk nga toog ak ñoom. Kenn lu ñaaw. Te ba koroog may bàyyi théâtre, xaw ma ba koroog tamit may génn àdduna, du mas a am. Parce que liggéey laa seq ak ñoom. Si liggéey bi jeexee jeex na.
Jërëjëf Thier, loolu am na solo. Mais tamit dañuy dikkaat si beneen laaj boo xamante si nii xam naa macha Allah dégg nañ tamit Thier bu nekkee salam di formé, daanaka ni gaynde gi muy doon mar daal dóor artiste sax a koy bëgg a dese. Ñu bëgg a xam loolu lan la si Thier. Loolu deretu artiste bi la wala Thier dafa gaaw a tàng wala lan? Ndax loolu daal moom gars yi daal moom ñu ngi koy remarqué si Thier. Thier bu nekkee sal xeex sax boo moytu dana ko def ak artiste yi. Loolu lan moo ko waral tamit?
Waaw, non, xam nga Matar, ñun aar lañ gëm. Gëmuñu dara. Moo tax suñu gisee ku koy fooyee daf ñuy metti, dafa mel ni da ngay jël paaka jam ko suñu biir xol. Moo tax du ma bëgg kenn di café aar. Bëgguma ko, bëgguma ku koy café. Aar da nga ko war a jox cër bu mu moom. Man bañ naa ko su ma nekkee si kaw seen bi dàll du ma ko sol dàll.
Du ma sol dal, du ma sañse, ay sagar laay sol. Parce que tamit sagar yooyu noonu mooy indi étage yeeg oto yi. Mënoo nekk ci kaw scène bi ba pare répétition di sañse fii, sol say daal ci kaw scène bi. Mënul nekk, Matar.
Déedéet.
Mënul nekk, nañu wax dëgg. Moo tax ma ne la art bi dafay yàqu. Nañuy defaraat jukko yi. Nañuy defaraat jukko yi ngir Yàlla ak yonent bi, parce que àdduna bépp ñoo ngi toog di xaar artiste comédien yi.
Jërëjëf Thier, loolu am na solo. Damay dégg si menn mag mu ni art bi tey jii, maam réew bu dem ba jaxasoo, ginnaaw imaam yi, artistes yi ñoo mën a taxaw réglé waat àdduna bi. Te yéen ñi xam ne yéen a war a taxaw réglé àdduna bi, est-ce que réglé ngeen réglé ngoo xam ne si nii, ngeen baal ma, mën ngeen a réglé àdduna bi? Ndax tamit bëri na ay kasaw kasaw yu si am. Bi si des tamit, ñu bëgg a xam yan coono nga si jànkonte ngir ñi seetaan télé bi mën a xam ne aar dara yomb ci, ndax metti na, di nga daj lu ne. Ñu bëgg a xam Thier lan nga si jànkonteel loo xam tey mën nga ko wax mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan, ñu mën a xam lii bu baax ni lii moo am si théâtre bi.
Waaw Matar, sa baat bi nga njëkkee noonu mooy gis nga artiste comédien yi dañoo xamul seen bopp. Matar, tey da ngay nekk ak sa soxna si salon bi. Ngeen meroo. Comprendre nga, ñu zappé yam si théâtre. Mu am benn comédie boo xam ne daf lay reetaan comme nga gis Saneex.
Ndeysaan, waaw.
Si saa si dañuy juboo.
Ndeysaan.
Dañuy juboo si saa si. Kon moo tax ma ne la artiste comédien yi, ñun artiste comédien ñoo xamul suñu bopp.
Ndeysaan.
Ah, da ngay tëdd feebar sax, Saneex nga zappé jàpp si Saneex, da ngay tane si saa si. Kon moo tax ma ne la ñun artiste comédien yi ñoo xamul suñu bopp.
Ndeysaan.
Bon, dund naa si ay jafe-jafe yu métti nag. Ba tey ji may waxee yow nii dafa métti. Jom rek moo ma fi téye. Jom rek. Wallahi dafa métti. Parce que Matar, répétition si jotee, des fois damay jóge fii Kër Massar ba Géejawaay di ko dox aller retour. Parce que Seydina Mohamed.
Ndeysaan.
Passe du ma ko am, 100 francs du ma ko am pour répétition kase. Chaque jour di ko def.
Ndeysaan.
Kon yombul. Lépp nag ngir bëgg ko, mais jamono ji ñu toll nii, artistes yi bu ñu yàqamti. Loolu moo waral lii di xew mi xew. Art bi da nga koy togg ba mu ñor xom, jàng ko teg si.
Ndeysaan.
Mais jànguñu ko. Da ngay gis ku mel ni kenn rek ñëw, Matar, comme nga ñëw tey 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 tey, ma favoriser la, teg la si kaw. Nga nekk jigéen bu rafet. Ma aj la si kaw. Comprendre nga? Xamoo, jàngoo, defoo dara. Loolu moo waral ñu si bari bari na ñoo xamante ne wallaahi azim suñu siiwee, suñu leen taajee si télé bi, seen waa seen famille am gàcce. Dañuy rus parce que xamuñu ko. Xamuñu ko. Moo tax bu ñu yàqamti nañ ko jàng. Damay tourner, damay tourner, damay tourner, ak ko yomb, ak ka neex te yomb. Mais li ngay tourner lan la, lan lay yeete, lu muy jëriñ, jëriñul dara. Loolu moo waral fii rek def yoo xamante ni du roy tubaab bi. Roy tubaab bi. Lii Matar naa la wax leen de, gis nga affaire yi ñuy def ci théâtre bi nii, billaahi wallaahi suñ ko arrêté wul. Man gëm naa ni yàgg yàgg il faut que ñu jël ci solution, arrêté ñëpp, kenn bañ a jouer ci théâtre.
Surtout li ngay wax, voilà.
Lu leer laa lay wax. Kenn bañ a jouer ci théâtre. Suñ ko bàyyiwul, kenn dootul jouer ci théâtre parce que koy aaye.
Mais Thier, loolu damay gis ne est-ce que du maanaam bëgg buzz? Buzz, buzz, est-ce que jar na loolu tamit buzz? Ndax xale yi damay gis ni parfois dañu dugg ci théâtre nii, ki am na casting bi, xoolal xale bi ni mu moole, xoolal ni mu rafetee, ah rek, waaw, mu jaral leen jaay seen ngor dugg si yenn détails yi. Da ngay gis benn metteur en scène boo xam ne day mel ni Modou Gueye rek, waaw, daan ni waaw da ngay may seet si, waaw, ma def ma, waaw, ma defal la nangam sangam yoo xam ne daal kenn mënu ko wax si télé bi, ñit ñi di ko dégg. Mais loolu est-ce que siiw jar na ko?
Non, jaru ko. Matar, tey nga nekk jigéen, ñu metteur en scène bi jël la ni la danga maa neex, kaay jouer ma actrice principale bi. Nga ñëw jouer ko actrice principale, avant nga koy jouer sax mu tëddee la. Su la tëddee ba pare, yow nga siiw si loolu. Soo si siiwee tey nga ñu génne la, nga toog sa biir salon, toog ak say doom ak say famille. Est-ce que doo rus yow? Bi dee góor pire nga, da nga war a rus. Da nga war a wax ne de dëgg Yàlla lii dama siiwee sama yaram laa jaay. Siiw bii de sama yaram laa jaay. Da nga war a rus. Mais si fekkee ne te nag da nga indi sa personnalité bopp bu doy, nga mat li nga doon, Wallaahi, kaay ma wax la rek, gis nga jigéen ñi, jigéen moo xamul valeur am, mais billaahi wallaahi, Yàlla may na ko loo xamante ne may ko kenn. May na ko caractère boo xamante ne si taxawee nit ñemewu koo fekk fu mu taxaw nu ko dama laa. Xalaatu ko. Ñoom ñoo xamul seen bopp, ñoo xamul seen valeur. Comme li wax rek, jigéen ñi ñi nga xamante ñoo ngi soog a dugg si aar bi, la ñuy gëm seen bopp. Metteur en scène sama classe gi dañ leen di nax. Dañ leen di nax. Te doo leen si jariñu dara. Nañu teey bañ a yàqamti. Jàng ko aussi tamit. C'est am solo. Bañ a yàqamti tamit, jàng ko. Gëm Yàlla, xam ni yàgg yàgg dina ñëw.
Jërëjëf. Waaw, mu mel ni ñu ngi si cappaandawu émission bi, macha Allah, am na solo. Ñu dalaloon mettre en scène bi nga xam ne moo di Thier, référence bu bon, nga xam ne moom ñëpp a ko xam, nekkatu ko ni présenté si biir réew mi, rawatina bitim réew, ndax ak njàmbaarteem waaye ak bëgg gu mu bëgg aar. Tey jii nag GR Info TV ñëwoon fii seet si ko, amal émission bu am solo bi mu nekk l'art sur la table. Ñu fas yéene ñu dalaloon si Thier di ndaanaan. Kon bu ko defee sa kàddu yu mujj rek, bu ko defee ñu daal di kii, ndax émission bi mën naa ne mi ngi cëppaandaw bi.
Waaw Matar, waaw, maa ngi lay gërëmaat tamit bu baax a baax, parce que yow tamit dëgg Yàlla da nga baax. Waa GR Info TV, ah. GR Info TV, ñoom it ñoo ngi leen di ñaanal ñu am télé. Parce que dëgg Yàlla ñoom it ñoo ngi gis seen liggéey bu baax a baax, ñoo ngi jàppale artistes comédiens yi. Ñoo ngi jàppale tamit askan bi. Kon daal dëgg Yàlla man dama leen di ñaanal fu télé yi nekk, fu ñu toll, ñoom ñu ne fa toll fa. Man loolu laa leen ñaanal. Waa di tamit di ñaanal tamit waa référence képp nga xamante ni fu ñu teg seen tànk buñ ko teggi mukk. Nañ gën a góorgóorlu. Kontaan naa si ñoom trop, dëgg Yàlla kontaan naa trop, sama xol sedd na si ñoom. Waaw, di jël sama sant ak sama gërëm rek jox ko suñu kilifa gi mi Amina Salon, ndax mooy dëgg Yàlla mooy suñu kilifa di Amina Salon. Waaw, mooy kilifa référence. Waaw, di jël gërëm bi yëpp rek, waaw, teg ko si loxoom.
Ah, jërëjëf Thier, macha Allah, am na solo trop. Kon bu ko defee mbokki téléspectateurs yi ñu doon bàyyi xel GR Info TV, Thier lan dalaloon, macha Allah, gis ngeen ko leeral yu am solo yi nga xam ne leeral na ko si li nga xam ne moo xew jamono yi si théâtre bi ak jafe-jafe yi nga xam moo si am ak ni nga xam ne noonu la nekkee ak i artiste am. Kon bu ko defee dañuy sant ak gërëm di ziare mboolem ko xam ne yaa ngi may teewlu fi nga xam si moo di GR Info TV di nu seetaan émission bàyyi noonu. Kon bàyyi leen si xel, jàpp leen mun nañ seeti ku nekk rek bés bu si nekk rek ak ki nga xam moom la ñuy dalal si émission bi. Kon Thier, daa mel daa am loo bëggoon a waxaat da?
Waaw, di wax di sant kër gi nga xamante ni dëgg Yàlla fi lañ dal, muy base référence, kër Sadio Ndiaye. Sadio Ndiaye simbukat, yaakaar naa àdduna bépp xam nañ ko. Waaw, dëgg Yàlla moom taalibe la. Taalibe Serigne Touba la. Taalibe Serigne Babacar Sy la. Sadio Ndiaye këram bii du fi xatal kenn. Ñun artiste comédien yi waa référence, ñun fii la ñuy nekk, di fi yeewoo, di fi fanaan, di fi def lu ne. Musul nu un. Kon dañ koy sant bu baax. Di sant tamit sama rakk ji Baye Modou Dia. Parce que dëgg Yàlla bari na ñu naan Thier, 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 Thier. Mais lépp moom la. Baye Modou Dia sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, dëgg Yàlla sama rakk la. Bari na lu muy liggéey si référence, bari na li xew référence, moom moo koy liggéey si loxoom. Te kenn du ko dégg, kenn du ko gis tamit. Scénario yooyu ngay dégg yépp, commencement bi, kii bi, lépp si loxoom lay jaar. Moom mooy bind, mooy def lépp. Ñu koy xalaatatoo man ak moom guddi ak bëccëg, ñuy toog di ko xalaat, di ko xalaat, di bind, muy bind. Kon macha Allah, mu leen xamal ne gars yi na naan Thier, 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 mais lépp Baye Modou Dia la.
Ndeysaan, am na solo. Jërëjëf. Kon bu ko defee rek ñu daal di.